Tey jii xawoon naa tar ci diggante ñaari réew yi.
Gën a tar.
Waaw, gën naa tar kay, parce que tey jii dafa mel ne Koweït tamit daa mel ne tey gis naa leen ñu yor ay kii, ay camion sëf ci ay groupe électrogène pour mën a dimbali nit ñi ñoom courant.
Dimbali nit ñi.
Waaw, parce que seen centrale électrique yëpp la gars yi yàq.
Foofu ca Iran.
Non, ca Koweït.
Koweït.
Voilà, Koweït. Loolu nag day wane ne kon guerre bi daal, xam naa ne Amérique amee na àq tamit pays yu beeg yu bokk ci Moyen-Orient bi, ndax moom boo ko attaqué Iran jotiwut ci Amérique, parce que Amérique au moins am na ay pays yu mën a ñëw stationné fa, comme Koweït bi ma tudd nii sànq ak Bahreïn ak Irak, pour toog fa di envoyer ay missiles yi nga xam ne ñoom ñooy les Iraniens. Léegi nag Iran tamit amu ko foo xamante ni dina mën a dem ci réew yi nga xam ne ñoo wër Amérique, def fa ab basam di mën a attaquer les États-Unis, mënu ko. Léegi nag li mu man mooy les intérêts yu Amérique yi nekk ci Moyen-Orient bi, à chaque fois moom lay attaquer di ko yàq. Loolu nag tax na tey ay réew yu bëree bëri fi mel ne Arabie Saoudite, xam naa dinañ ci ñëw ci biir xibaar yi. Arabie Saoudite tey jii gis nañu ne ñii di Washington pare nañu pour signer ak ñoom benn accord ngir permettre leen ñu am benn arme nucléaire. Loolu nag day wane ne kon Iran moom mooy ñaaw ñaaw yaay, parce que Iran loo si mën a dégg Donald Trump à chaque fois buy wax daf naan la bëgguma les Iraniens ñu am arme nucléaire. Tey jii bu ñu demee ba signer ay accord ak Arabie Saoudite ngir permettre leen ñu defar seen ay armes nucléaires, loolu lan la bëgg a wane mooy xanaa yéen ñi nga xam ne yéen a wër Iran, préparer leen, parce que Israël am na ko. Léegi bu fekkente ne Arabie Saoudite am na ko, xanaa léegi dañoo nekk di calculer pour ëllëg ñu ñëw songo Iran daaneel ko. Iran aussi, man dama jàpp ne Iran dafa war a def déclaration officielle. Man li ma gëm mooy Iran am na ko moom arme nucléaire. Man li ma gëm mooy Iran am na ko, mais officieusement la, voilà, mais officialisé wu ko. Man nag dama jàpp ne dafa war a jëm nag ci officialisation bi, askan wi, àdduna bi yëpp xam ne que am na arme nucléaire bu iranien yi amee, pour que ñu mën koo maytandi ko tuuti. Di ngeen ci ñëw ci biir xibaar yi, nga gis benn nga gis waa Israël jamono ji seen ay manœuvre yëpp mooy fexe ba ñu bombarder bunker yi nga xam ne ci la ñu denc seen kii bi, seen programme uranium bi. Léegi pour ñu bañ a àgg ci am ay arme nucléaire. Léegi dafa mel ni àdduna bi, bu fekkee yow am nga arme nucléaire, yow am nga sécurité parce que kenn du la attaqué. Mais boo ko amul wala nga nekk ci programme bëgg ko am, ñu bëgg la attaqué ak des missiles.
Yaay nekk booy bi.
Waaw, loolu tamit vraiment ëpp na. Voilà, mu nekk situation bu doy waar. Léegi nag lu soxal information yi, gardien de la révolution bu réewum Iran, ñoom ñu affirmé ne daal léegi plan yi ñu doon, plan d'opération yi ñu doon def ngir jàmmarloog États-Unis, léegi dinañ ko xoolaat bu baax. Léegi daal dinañ ko def mu gën a efficace, gën a dëgër, gën a méngoog jamono. Ki xam ne loolu nag mooy le général de brigade mu ñuy woowee Arkami. Mu déclaré ci jamono jooj mi ngi yoon jonoog ay taskatu xabaar yu télévision nationale bu les Iraniens. Mu xam leen daal jamono ji bépp attaque boo xamante ne nii Amérique defati na ko jëme ci les infrastructures yi nga xam ne dafa laal ci wàllu énergie wala ndox wala mu laal ci ay infrastructures civiles, nee na réponse yi ñuy def mooy gën a métti, mooy gën a yàgg yi ñu doon def ci guerre bu njëkk bi. Loolu nag day wane ne kon Iran jamono ji dama jàpp ne tamit te lii d'accord naa ci, xamul tax Iran warutut a bàyyi Amérique heure bu xëyee bu ñu toogee waxtaan ba ne juboo am na, ñu bàyyi ba un mois, 2 mois, ñu ñëw attaqué leen, yàq dal leen lu bari, ne jàmm lañ bëgg. Loolu il faut Iran aussi tamit mu xaw a vigilant ci côté boobu. En tout cas lu ñu leen yàqale ci ay infrastructures yoo xam ne militaire, civil yi ñoo ko moom. Nañu fexe ba ñoom bu ñu yàqaat ñu ëpp, ñu yàq lu ëpp foofu ñoom li ñu leen yàqal. Loolu mooy tax américains yi mën a nekk nit. Moo tax réponse bi ñu def nii ne dinañu gën a xool plan d'opération yi ñu doon def, gën koo taral. Loolu moom xalaat la bu am solo. Léegi nag ñoom ñu wax de ba léegi gardien de la révolution islamique bu Iran ñu wax ne daal tey jii tamit fële ca Jordanie yàq nañ fa ab benn base militaire bu am solo boo xam ne américains yi ñoom ñoo ko moomoon. Loolu nag di wane ne Jordanie tamit bokk nañ ci réew yi nga xam ne Iran dafay fayu ci bu leen américains yi attaqué. Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire d'État bu Amérique ñu koy woowee Marco Rubio, moom li mu xamle mooy ñii di Xutsee nekk ca Yaman.
Li ñu def teguñu ko fenn, parce que Houthis yi jamono ji ci ginnaaw dañoo defoon benn communiqué ne léegi fële ca mer Rouge dañuy def benn blocus pour léegi Arabie Saoudite seen bateau yi dootul jaarati ca mer Rouge di dem Arabie Saoudite, lu dootul jaarati Yémen. Léegi nag blocus boobu noonu, d'ailleurs Donald Trump doon leen dànkaf naan leen bu leen egg ci def ab blocus, parce que bu ngeen demee ci blocus, xam leen ni man Amérique dinaa dugal sama loxo. Mais nag Houthis ca Yaman appliqué nañ ko, ndax tey jii rek frappé nañu ay ñaari bateau yoo xamante ne ni Arabie Saoudite ñoo ko moom ba yàq leen fële ca mer Rouge. Loolu nag tax na kii di Marco Rubio, nekk secrétaire d'État bu Amérique, nee na daal xeex bi nga xam ne jeqiwaat na fële ca Yémen, ñoom ñii di les Américains daan ci dugal seen loxo, ndax li ñu jàpp daal mooy ñoom ñi nga xam ne ñooy Houthis yi seen yoon nekku ci, kon nag waruñoo dugg ci ay blocus ak ya ca aju. Ñu jàll ci xibaar yi biti réew yi ba léegi. Benn accord maa leen ko doon wax sànq, mu ngi nii. Accord bi léegi xaatim nañ ko ci diggante le 22 juillet bi passé ci lañ ko xaatim, muy benn ak protocole d'accord boo xam ne léegi Arabie Saoudite signé na ko ak les États-Unis ngir ñu am benn arme nucléaire. Loolu nag buñ ko amee daal, li ñu wax ñoom Arabie Saoudite mooy dañoo bëgg a gën a renforcer seen sécurité, waaye itam seen arme de défense ngir kenn bañ leen a songu. Loolu nag kon c'est valable pour Iran am ko aussi, pour tamit attaques yi ñu koy def moom moo mën a dakk. Alaaji Fallu, ba tey lu soxal CENTCOM, ñoom ñu def benn communiqué di wax ne daal ñoom ñi ngi ci fukkeelu guddi bi ak ñaar boo xam ne ñi ngi amal ay attaques ca réewum Iran. Lañ wax nag mooy arab, lañ wax nag mooy foofu ca Iran, attaques yu mujj yi ñu mujjee def daal yàq nañu ay stockage de missiles yu bare bare ak ay drone ca réewum Iran. Ndax Iran, ci fàttali, daanaka seen arme de guerre yi ci bëree bëri ci ay bunker lañ koy denc. Léegi nag CENTCOM def nañu communiqué ni lu bëree bëri yàq nañ ko. En attendant nag ñu xool ba xam ban déclaration la ci ñi nga xam ne ñoom ñooy garde de la révolution bi di def fële ca Iran. Ñu woyal xibaar yi ba léegi, fële ci Iran la ñuy def. Iran aussi dafa am benn renseignement américain boo xam daal li mu wax mooy ñii di waa Russie ak ñii di waa Chine, ñoom ñooy jàppale iraniens yi ci missiles yi ñuy lancé léegi. Ndax li ñu jàpp mooy missiles yi kattan gi mu àndal, loolu moom nekkul ne iraniens yi ñoom ñoo ko fabriqué seen bopp. Li ñu wax daal mooy ñii waa Russie ñoo leen di jàppale. Ba tax na nag li ñu bëgg daal mooy Russie nee nañ ko na génne loxoom ci guerre bi nga xam ne dugal na ko ci, ndax loolu seen yoon nekku ci. En tout cas daal guerre bi nañ ko bàyyi ci diggante Iran ak Amérique, Russie bañ cee dugal loxoom. Loolu nag di benn renseignement américain boo xam ne ñoom ñoo joxe boobu lépp xibaar. Ñu jàll ba léegi ci xibaar yi biti réew yi. Am na ci itam koo xamante ne ay jamono, voilà, benn dispositif militaire ca Moyen-Orient. Loolee fi mu toll nii Amérique mi ngi gën a yokk ay soldaaram ca Moyen-Orient. Loolu nag tax na mu déployer ay yeneen avion de guerre ak ay personnel de santé ngir soldaaram yi daanu foofee wala yi nga xam ne dañuy amee ay jafe-jafe ci jàppante bi, ñoom itam ñu mën leen a wàllu bu baax a baax. Loolu nag xam naa peut-être nekkul ne dama yaakaar ne Amérique kon dafay envisager pour gën a yokk guerre bi foofee ca Moyen-Orient, ndax parfois na nga dégg leen ñu ne dañuy jëm ci waxtaan, parfois nga dégg leen aussi ñu ne dañuy bàyyi guerre bi. Comme nag léegi ñu ngi yokkaat personnel de santé bi ak di yokkaat ay avion de guerre, yaakaaral ne kon mën nañoo eggaat ci gën a taral guerre bi foofee. Ba léegi fële ca Royaume-Uni, ki nga xam ne ñoom ñooy waa Washington, ñii di waa Iran ñi ngi leen di mettre en garde, ndax nee nañ leen daal yéen ñi nga xam ne yéenay waa Royaume-Uni, ni ngeen maytandiku bu baax a baax bañ a duggaat ci guerre bi comme ni ngeen ci duggee woon ci jamono jee ci ginnaaw. Ci fàttali, Royaume-Uni aussi dafa am ay base américain yoo xam ne fa lañ nekk. Ñooñu tamit Amérique daf fay déparé parfois di songu réew mi di les Iraniens. Ba tax na nag Iran nee na leen daal yéen waa Royaume-Uni fexe leen ba guerre bi bu leen ci dugalaat seen loxo, ndax bu ngeen ko ci dugalaatee jàpp leen ni fayu gu métti gi ñu fay woon jamono yee ci ginnaaw di ngeen amaat lu ñu toll. Xibaar bi moom laa doon wax sànq Fallou. Koweït jamono ji ñi ngi ci ak ay groupe électrogène daal la ñu yor. Xam naa du ñàkk sànneex moo leen jox solution boobu, groupe électrogène pour daal, voilà, pour daal ñu mën koo dimbali ko ci wàllu courant, ndax jamono ji daanaka lépp lu fay centrale électrique, ñi nga xam ne ñooy Iran seen missiles yi dañ ko ciblé yàqu ko. Te nag dara yóbbu dara warlu ko nag lu may Iran. Lu tax muy ciblé Koweït, dafa am benn base américain bu mag a mag ci Moyen-Orient boo xam ne ñu nga foofee ca Koweït. Ñooñu nag fa la ñuy départ di attaquer waa Iran. Tax na ñoom it bu ñuy amal ay riposte, base yooyu la ñuy ciblé di ko attaquer, mais parfois seen ay centrale électrique aussi dañ koy song di ko yàqaale. Xam nga guerre moom c'est la guerre, kenn ku nekk foo mën a dóor ba sa morom yëg ko rek da nga koy def.
Am na tamit koo xam ne ay jamono nekkoon na fi directeur du Centre national de lutte contre le terrorisme, ñu koy woowee John King. Moom daal nee na Amérique, guerre bi mu xam ne tàmbali na ko diggante moom ak Iran, du ci am ndam. Moom mii nag nekkoon na ci administration bu Donald Trump. Nee na daal xeex bi ñu tàmbali seen digg ak Iran du ci am ndam. Xam naa ne kii moom dama yaakaar dina jàppante ak Donald Trump. Waaw, léegi nag li tax li mu wax daal mooy Amérique pour la première fois mu entamé guerre boo xam ne presque dem na 4 mois te xamuñu fi doole ji féete, ndax ba léegi nii moom, d'après analyse bi mu def, mënuñu xam est-ce que jamono ji Amérique moo ëpp doole Iran wala Iran moo ëpp doole. Force yi booy xool dafa xaw équilibré. Loolu nag moo tax mu jàpp ne daal Amérique, comme guerre bi du ci am ndam, dafa war a teel a retiré wu, may nit ñi jàmm. Am na tamit beneen renseignement boo xam ne ñii di Wall Street Journal ñoom ñoo joxe xabaar bi. Ñu ne bu ñu seetloo daal léegi missile yi iranien yi di lancé dafa gën a am doole, aussi gaawaay bi dafa gën a yokk. Loolu nag di taxaw seetlu boo xam ne ñoom journaliste yu Wall Street Journal li ñu wax daal mooy kon nag Iran ci capacité bi mu amoon di développer ay armes yoo xam ne ay armes balistiques wala ay missiles yoo xamante ni nii daal yu am doole la. Loolu tey daal lañ ci gën a am doole, ba tax na jàpp nañu daal ba léegi nii daal eggagun ci di neutraliser Iran, ndax tey la ñu gën a am doole. Loolee nag di benn xibaar boo xam ñu ngi ko toxalee ci këru taskat xabaar gi di Wall Street Journal. Fële ca réew mi ñuy woowee États-Unis aussi, Donald Trump da doon jënoog ay taskatu xabaar. Foofee nag benn journaliste daf ko posé question ne ko: "Yow, dama gis ne daal réew mii di waa Iran ba léegi amuñu benn njàqare daal par rapport ak li ngeen fay def yëpp. Tey daal la ñu gën a am détermination ci xeex ak yéen." Donald Trump nag tontu na ko, nee na ko: "Li ngay wax nii daal moo la ci leer?" Ne ko: "Yow mënoo ma ëpp information ci les Iraniens, man miy jokkalante ak ñoom toujours par téléphone." Ne ko sax ñoom ci suuf ñi ngi may proposé pour négocier ak man, mais nee na comme man loolu négociation bi intéressé wu ma, faale wu ma leen. Waaw, loolu nag mooy, voilà, c'est Trump qui parle. Léegi nag mu des aussi ay réunion yoo xam ne tamit nee na ñii di waa Iraniens yi yàgg nañ ko demander pour toog mu waxtaan, mais nee na moom Trump moo ko doon bañ. Ba tax na daal parfois Trump tamit, parfois li muy wax moom doo xam nan la demee. Lii mu wax ni del xool balaa suba wala bala ñoo dellusiwaat fii heure bi, di nga gis les Iraniens def communiqué ne waxul dëgg. Loolu nag li nga ci dul daal mooy waxi Donald Trump daal, boo xoolee dafa amul benn solo soo xam ne mën nañ cee sukkandiku. En tout cas information internationale yi, xam naa ñu tëje ko rek ci ki nga xam ne moom mooy Benyamin Netanyahu. Xam ngeen fan yi maire bu New York dafa waxoon ne Benyamin Netanyahu dañ ko war a arrêté. Léegi nag loolu tax na Donald Trump nee na Benyamin Netanyahu xaw ma fan lañ koy arrêté, mais du ca États-Unis, ndax nee na Benyamin Netanyahu comme mi ngi leen di jàppale ci seen xeex beeg Iran, te Iran bi nga xamante ni lu tolloog 52 000 manifestants dañ leen a faat, te itam daanaka 42 47 ans mu ngi nii ñuy rey ay soldats Amérique. Ñoom nee nañu kilifa yu Iran ñoom la ñu war a arrêté, mais pas Benyamin Netanyahu. Loolu nag luñ neex a comprendre la, parce que Benyamin Netanyahu ak Donald Trump moom mi ngi mel ne comme ni ñu ko doon waxee rek, Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, ñoom ñaar. Voilà. Ñu jeexale ak benn responsable boo xam ne conseiller la ci kilifa gu Iran di Mujtaba Ali Khamenei. Benn conseiller am li mu wax daal mooy Donald Trump nekkatul benn dof kese yam ci, mais dof la boo xam ne dafa ànd ak désespéré. Dof nag kese doy na, mais dof ba pare désespéré tekki nag beneen affaire la. Ba tax na daal nee na loolu moo tax muy attaqué ay infrastructure civile ak ay moomeel yoo xam ne ay nit ñoo fay jàng, comme école yeeg ay centres yoo xam ne daal ay civil ñoo fa nekk di leen attaqué. Loolu daal li mu wax mooy bis bu Iran dee fayu, dina fayu fay yu gën a diis, yu gën a métti yi ñu koy def, ndax li mu jàpp mooy Amérique buy xeex ak moom mën na cibler ay infrastructure militaire, ay base militaire, wala muy attaqué ay bunker yoo xam ne dañ fay fabriquer ay armes. Mais li ñu seetlu mooy Amérique à chaque fois buy attaqué day attaqué ay infrastructures yoo xamante ni ay civil ñoo fi nekk wala ay école. Te loolu nag wax dëgg Yàlla, Nations Unies foog naa ni ci benn charte boo xamante ni réew yi ci bokk yëpp très ratifié nañ ko, dañ ne ay civil seen yoon nekkul ci guerre. Loolu nag Donald Trump ak les États-Unis ñu ngi koy violé ba léegi. En tout cas daal tey lii moo nekkoon li gën a fees ci xibaar yi. Du ñàkk Kébé dana ci ñëw jox ci ay propre observation, mais daal lii daal moo ci gënoon a fees tey. Alaaji Fàllu.
Jaajëf Kébé, dañ lay bàyyi nga daal dañuy jàngatal yow itam situation bés bi foofa ca États-Unis ak Iran ci jàmmaarloo bi.
Waaw, ma comme liñ ci naan gis rek, xam naa ni Trump moom Moo nekk magum ñàkk wax ko ci dëgg boo xam ne lu mu wax tey ci suba ma ngoonee mën na koo weddi ba pare. Li muy kàcc moom, xam naa ni